Sëñ Tuubaa tere nanu mboolem loo xam ne Yàlla aaye na ko, digal nanu mboolem lu Yàlla digle itam. Kon moom wàcc na, yemul ci loolu it, xupp nanu itam, xamal nu ne bis am na, bis penc boo xam ne ci lañuy lijjanti lépp. Gaa ne lépp lu waay defoon ci bis boobee lañ koy lijjanti. Bis boobee nag moom la sëñ bi wax ne wa huwa shafiu alladi abghi shafaatahu inda almamaati wa yawma safwi walkadari yawmun yafirru min almawludi waliduhu fiihi wa aynun min al atbaa'i bilxadari. Dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii rammoo, mooy ki Yàlla am nangu am tinam. Te loolu itam ramm itam loolu it xëy na danañ ci taxawaat, waaye lu sax la ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquranul karim. Bu dee ci alquran gis nañ léeg-léeg da koy tënk ci ku maanaam kenn mënta rammu ku may ku Yàlla jox ndigalul mu rammu, mi ngoog illa bi idnihi. Loolu bari na ci alquranul karim, illa bi idnihi ak laa tuxni shafaatuhum shay'an illa min baadi an yaadana allahu liman yashaau wa yarda, ak lu mel ne wala yashfauna illa liman irtada, ak lu mel ne yawma idin laa tanfau shafaatu illa man adina lahu rrahmanu wa radiya lahu qawlan. Maanaam rammu ki koy def day fekk Yàlla digal ko ko, mu am ci ndigalu Yàlla. Waaye nit du nekk ca la ko neex wuuteeg suñu borom ci lépp, suñu borom di ko may muy rammu. Xam nga loolu mu xel sax nangu ko. Moo tax kii rammu day nekk ku Yàlla gërëm, ku Yàlla bëgg, ku Yàlla tànn, defal ko nag tawfeex yi mu mën a rammu. Loolu lu sax la, bari na lool ci alquran. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yudabbiru lamra ma min shafiin illa min baadi idnihi lahu ma fi samawati wa fil ardi man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Maanaam iznullahi moom mënu ci ñàkk, moo koy jiitu. Mi ngoog wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaata illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Du noonu la, mi ngoog. Bu dee ci xadis yonte bi nag moo gën a leer. Am na ci Buxaari xadis bu gudd boo xam ni Cheikh Mouhamad Wuld Ahmad Misk, téere bu rëy la, mooy téere bi nii moom ci lépp ci tabarruk la ko def, tabarruk la ko def ak safaax ak yu demee noonu. Maanaam ahadis yi ci root yëpp indi na ko, indi na ci xadis bu gudd boo xam ni mooy xadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a indil ak xéewal, mu barkelu ca tuuti, daal di tàmbalee wax ne ana sayyidu naasi yawma alqiyaama wa hal tadruuna mimma dhalik. Xam ngeen ne man maay sangub nit ñi ëllëg, ñëpp maay doon seen kilifa. Ne xam ngeen loolu nan la, naka lay amee? Mooy sunu borom day dajale mboolem ña jiitu woon ak ñi mujj, ñëpp a fay daje ci benn bërëb. Dégg nga, bu ko defee nag bërëb ba doy waar lool, jant bi jege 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 leen, tàngoor wi metti. Nit ñi buñ demee ba sonn ba sonn, dañuy wax ne waaw, ala tarawna ma qad balagakum, xanaa lii ne moom yéen kenn yëgu ko ci yéen? Ñëpp ñu ne ah, noonu kat mbir mi ñun ñëpp la metti. Léegi ñu ne nuy pexe? Ñu ne léegi ginnaaw léegi yonente bi, yonente yi ñoom la Yàlla yonoon, nañ leen seeti. Léegi ñu ne Adama kat moom alayhi salaam moom mooy ki Yàlla njëkk a tànn muy ab yonent, Yàlla sàkk ko wax ne xalaqahu bi yadihi, maanaam bi noonu la ko suñu borom, maanaam ci nam ko waxee ci alxuraan, xalaqtuka ko ma xal bi yadi, maanaam suñu borom da ko wax, da ko sàkk bindal ko boppam. Loolu mooy maanaam mi. Wa nafaxa fihi min ruuxihi aydan. Loolu lépp nga xam ne moom amul mu baasara. Xam nga nun bu dee yeneen nit ñi dafa am yeneen asbaab yu jaar. Suñ Aadama nag moom mu baasara la diggam ak suñu borom tabaaraka wa taala, nam ko sàkke, digal malaayika itam ñu sujjóot ko. Léegi nag moo tax bañ demee ci moom ne ko nag isfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi. Bañ demee ne ko dañoo bëgg nga tinul nu nag fi seen borom, maanaam nga tinunu, isfa lana lañ koy wax. Aadama ne leen man kat inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lan yagdaba ba'dahu mithlahu.
Wa innahu nahaani an shajarati fa asaytuhu. Nafsi nafsi nafsi. Mooy man kat suñ borom tey dafa mer mer moo xam ne mësu koo mer, te xam na dootu ko mer itam, mer bu rëy la mer. Te man kat dama am lu ma mas a digal te defuma ko. Moo tax fi ne nag sama bopp rek laa tal, ngeen lijjanti daal yéen daal sëñ bi, man daal fi ne sama bopp rek laa tal. Nee na mooy leen xanaa ngeen dem ci Noox. Nee bu ñu demee ci Noox it loolu lañ koy wax: yaa Nooxu innaka anta awwalu rusuli ila ahli l ardi wa qad sammaaka allahu abdan shakuran isfa lana ila rabbik. Yow yaay yonente bi Yàlla njëkk yónni ci kaw suuf, ndax Aadama ba mu fi ne xëy na boobu bëriwuñ, waaye bi fi nit ñi bare yow la njëkk a sàkk yónni la. Yàlla tudde la itam abdun shakur. Léegi nag teeg noo tin nu ñaanal nu suñu borom mu lijjanti nu, bu ni dugal sawara sax mu dugal nu sawara. Xanaa gisoo li mbir ni mbir mette. Nee na ñu ne ko mu ne leen moom it xadiba al yawma xadaban lam yaxdab qablahu mislahu wa lan yaxdaba baadahu mislahu. Wa innahu qad kaanat li daawatun daawtuha ala qawmi nafsi nafsi nafsi. Maanaam man am na ñaan gu ma Yàlla joxoon, waaye ñaanoon naa ko ci sama xeet ba Yàlla alag leen. Léegi nag kon sama bopp rek moom la bëgg a lijjanti. Noonu lañ koy toppee. Mu ne leen dem leen ci Seydina Ibrahim, ginnaaw ba ñu dem Seydina Musa, waaye fu ñuy wax Isfa la ñuy wax. Waaw, mi ngoog. Léegi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ci moom la ñuy mujje. Moom it bu taxawee fi kanam suñu borom ba tinu, loolu la ñuy wax al maqaamul mahmud. Suñu borom nag bokk na ci nam koy wax mooy isfa tushaffa, isfa tushaffa. Waaw, kon jëmmi shafaa loolu dafa bari ci ahadis yeeg yooyu. Fi ne Cheikh al Misk, Cheikh Misk, Mouhamed Misk indi na ci ahadis yu bari yoo xam ne mi ngi ci sixaax yi, yoo xam ne yenn yi day wax ne 40 nit rek buñ ñu fekkee robub nit kooke loolu safaa la ci moom, dañ da koy tin, ëllëg kenn du ko duma. Waaw, am na ci yoo xam ne yonent bi day wax ne am na benn waay boo xam ne dana ramm lu toll ni Mudar, qabilatu Mudar ak yeneen xabaayil. Am na wax yu ëpp loolu. Am na boo xam ne nit ki ñetti nit rek lay ramm, kenn ku ne ak li nga mën ak li nga mën a kii. Am na ñoo xam ne kenn nit rek la ñu mën a dimbali, seen benn xarit wala la ñu ne suñu borom sama waajur yi jàppale ma ci. Suñu borom ne ko bismillah, jàpp ànd leen ngeen dem. Ndax loolu dara lu may maanaam jëmmi suñu borom mooy jëf, moom mooy jëf mooy def itam, waaye dafa am ñoo xam ne sedd na leen cërub ñu mën a dimbali ñeneen, te loolu noonu la taxawale àdduna itam. Kon shafaa bi mooy li sëñ bi moom la sëñ bi fi wa huwa shafiu alladi abghi shafaatahu, moom lay ñaan Yàlla mu boole ma ca ñami tinu. Shafaa yonente bi nag ay xeet la, ay darajaat la, borom xam dañ ko lim ba mat 8 jëm kaw, bokk na ca gën a yéegal daraja. Kon ne Sëñ Tuubaa mucc na ci yooyu yëpp, waaye safaa yonente bi ay xeet la. Mooy am na ñoo xam ni yonente bi da leen jële ci darajaat yi yóbbu leen ci daraja yu gën a kawe. Safaa bee mu taxaw sax fexe bañ ñaan suñu borom ba mu àtte mbindee fi, loolu safaa la fi ne, ak yeneen ak yeneen. Indal mamaate wa yawma safi wal kadari. Sëñ bi teg ci nag yawmun yafirru min al mawludi waliduhu, bis boobee nga xam ne doom ji doom day daw, dégg nga am baayam. Wa ayn min al atbaa'i bil xadari, maanaam bis la boo xam ne bis bu doy war la. Yawmal xiyaam moom bis bu critique la moom, ndax moom suñ borom alxuraan moom saa yu ko tuddee ni mu koy was foo nii sëñ bi wax rek, yawmun yafirru min al mawludi waliduhu, mooy yawma yafirru al maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mooy ñi nga bokkal kër, ñooñu mooy say mbokk. Maanaam ñi nga bokkal kër yawmal xiyaam ñoom ngay njëkk gën a ragal a gisee ak ñoom, ndax tooñ yi nga leen di tooñ ak àq yi nga leen amal. Xam nga nit ki ña ca mbedd ma mën naa maslaa ñoom, waaye sa biir waa kër moom, sa waa kër moom ñoom ngay gën a amal jafe-jafe lu ci ëpp, ñoom ngay tooñ, ñooy xam say jafe-jafe, ñoom ngay amel àq. Te doo leen fi ne ña ca mbedd ma sax mën nga leen baal sëñ maa ngi baalu àq, waaye bu dee kër gi daanaka doo baalu àq kenn. Moo tax nag waa kër gi ñoo lay sonal. Yow ma yafirul maru min axiihi, axiihi mooy sa mbokk mi nga bokkal baay wala ngeen bokk ndey ak baay, kooku fu mu la gis taxawal la, fayu la lim li nga ko ameloon ci àq. Min axiihi wa ummihi, sa yaay yooyu, sa yaay loolu, sa yaay itam fu mu la gis taxawal la, wa abihi, sa baay noonu.
Sa baay ak sa ndey, ñooñu nga xam ne ñoo la gën a yërëm, nga xam ne moom ñoom lu baax ci yow rek ak lu gën ci yow rek moom lañ lay defal fii, moom lañ lay ñooñu fi ne ñoo lay njëkk a taxawal ngir jël àq yi nga leen ameel ñu nga fay leen ko. Wa saaxibati yi mooy sa soxna, mi ngoog sa soxna noonu moom it àq joo ko ameel dina la taxawal foofu. Waaw, wa banihi say doom noonu, say doom it àq joo leen ameel noonu dañ la taxawal nga fay leen. Waaw, maanaam foofa xam nga fii moom yu bari mën nañ ko fee jéggale, waaye foofu boo fa xasee ba àgg, nit ki bu dee rek ci lay yëg ne léegi leneen am na, ci lay janloog beneen adduna be mu xam ne sëñ barsax, xam barsax moom moo nekk diggante fii ak alaxira. Nit ñi dee ñëpp foofu lañ ne. Barsax nit yàlla yi dinañ ci wax lu bare bare, dañuy wax ne barsax, dañuy wax barsaqu nuzul ak suud. Maanaam ñi dee am na barsax bu ñu dem fa la ñuy dajale ruux yi. Boobu itam dañuy wax ne moo ëpp adduna bi, ni adduna si ëppee biirub ndey, maanaam nit ki xam nga biirub ndeyam lay ne foofu ni muy xate, waaye teewul dafay dund. Bu fa génnee ba ñëw ci adduna si nag, ni fii ëppee biirum ndeyam noonu la barsax gi ëppee fii. Te foofu fi ne lu mat a lijjanti la fi ne tey, fi mu ne buñ fa nekkee fi ne bul yaakaar ne sa mbir daa jeex, daa am ñoo xam ne fi ne boo dee rek mbir mi jeex na la, mbir mi des na lu bare bare, parce que mboolem li nga defoon, waaw, mboolem li nga defoon jeexit ji da lay fekk foofu. Bu fekkee da nga bindoon téere masalan, wala nga defoon waxtaan bu baax boo xam ne bu rafet la te yàlla tax, wala nga am jëf joo defoon defal ko nit, nit kookee masalan sukkandiku ci jëf joojee defalaat keneen lu mel noona, yow dañ la bindal tuyaaba, bindal kooke itam, kooke itam ka ca des kam ko defalaat bu defalaatee keneen noonu ñu bindal la. San fi ne barsax boo fa nekkee li nga defoon jeexit ji, naktubu ma qaddamu wa athaarahum, athaarahum mooy loolu, mooy li nga fi defoon fi ne mboolem lu ca jebbee rek dañ la koy indil foofu, bind la ko foofu. Moom daanaka loolu moom la fa gaañee def, mooy toog di xaar li nga defoon fii, teen boo gasoon wala daara joo taxawaloon wala yu demee noonu, teen ba ku ca naan rek ñu ngi lay bindal tuyaaba, nga koy gis foofee itam di gis li nga yokk. Waaw, bu dee wax joo waxoon itam kaset bi fuñ ko tegee déglu ko rek, wala téere bi fuñ ko ubbee rek, fi ne yow ñu ngi lay bindal foofu tuyaaba, yaa ngi koy gisaat itam muy baax ci yow. Wax nañ ne am na ci net li murid yi, wax nañ ne sëñ bi mas naa bëgg a way risalatu ibnu abi zaydin, borom risaala feeñu ko ne ko moom rek laa fi dese loo xam ne mi ngi may dikkal léegi, moom dimbali moom boo ko wayee, ndax boo ko wayee nit ñi dañ ko jàng bàyyi sama téere bi, te moom buñ ko jàng mooy am tuyaaba. Dal nag sëñ bi way na njëlbeen gi, daa mel ne way na njëlbeen gi mooy faydul ghaniyil mughni, waaye loolu net li boo xuma wér na am wérul, waaye mbir mi moom noonu la demee, moom mooy li nga def yi, waaye safaan bi itam noonu la fi ne. Fi ne tey li boo gisee jamono ji fi ne tey ñi nga xam ne nekk ci internet di wax ak coow nii masalan, nga xam ne ngay yor sa téléphone filmer sa bopp di loo neex wax ko, wax jooju itam boo demee ba jóge fi itam saa ñu ko tegee rek wala nit déglu ko rek fi ne ñu ngi lay bindal fa waaye ay safaan ba ñu ngi lay gën a duma, mbir mi gën a métti ci yow. Moo tax bari sax foofu maanaam nit ki li muy dundam mën naa gàtt waaye mën na gudd itam, ndax mboolem jeexite li nga def fii day feeñ foofa. Fi ne mën ngaa romb nit ku maanaam wenn xeer ci digg mbedd mi rek woo xam ne mën naa gaañ nit wala mu lor nit nga àndale ko, loolee nekk tuyaaba joo xam ni tey nit gis ko jëfe ko ngir yow, ngir lam la nga ko defoon yow roye ko ci yow, loolu ba tey kookee dañ lay bindal, kookee it même bu ko keneen gisaatee ci moom roy ko ca ngir ne ndax yow yaa ko yaay sababu bu njëkk bi, fi ne yooyu yëpp dañ lay bindal la ko bindalaat muy dem ilaa yawmi diin. Fi ne masalan ñiy jàngale ma ne Cheikh Abdourahmane bu baax mi nga xam ne masalan ñiy jàng ci moom kenn xamul nu mu toll, te ñooñee buñ demee kuñ jàngalaat, ñooñee kuñ jàngalaat ko ilaa yawmi diin fu mu mën a dem moom tuyaaba ji yëpp dañ ko koy bindal fu mu ne. Moo tax bar sax foofu maanaam day mel ne compte banque rek, compte bi moom da ngay gis muy yokk wala nga gis muy wàññiku, ñu la ci dugalal yeneen, yàlla yàlla musal ci loolu. Moo tax nag bis bu waaj mat a waajal la moom, bis bu rëy la itam, bis la boo xam ne bu tiitlu la itam, ndax yawmun yafirru min al mawludi waliduhu fiihi wa aynun min al atbaa'i bil xadari yawmun yafirru xalilun min muxaalilihi. Bis la boo xam ni kenn ku ne ñi mu xaritooloon ay xaritam sax bu leen gisee dañuy daw, da leen di daw.
Yawmun taraama bihi niiraanu bi sharari, bis la boo xam ni bis bu sawara la, sawara wa sawara moom foofee lay feeñee dëgg-dëgg. Yawmun yafirru xalilun min muxaalili, maanaam ay nit al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqina, loolu suñu borom wax. Maanaam ñi xaritoo woon dañuy doon foofu ay xuloo mooy dox seen diggante, dootuñu doon ay xarit, ndax kenn ku ne day wax sa morom lii ma dal yaa ma ko yóbbee. Waaw, léegi sëñ bi waxit wa aynu min atbaa'i bil xadari, loolu lu am solo la. Mooy am na ñoo xam ne itam ñi nga xam ne dañ leen a toppoon it ñu ci bari foofu it si duñ bëgg ñañ toppoon gis leen, man duñ bëgg gisee ak seeni taalibe wala ña leen toppoon. Seen yitte mooy moom buñ leen gis fenn moom. Wa aynu min atbaa'i bil xadari mooy loolu la jëlu, mooy sa bët moom maanaam waxtu wu ne yaa ngi fuglu ndax yàlla boo gis daal ca gaayam. Id tabarra alladina tubiu min alladina tabau, loolu suñu borom wax na ko. Moom la Sëñ Abdu Xudoos mi daa wax te am ñu ko ci daa kii daa wax ne yowmal xiyaam jàppante téere baat dana fa am. Jàppante téere baat, jàppante téere baat mooy sëriñ bi ngaan la noonu gannaaw tegu la ci yoon wenn wu leer, bàyyi la sa sago wala mu sóob la ci loo xam ne maanaam lu dul noona la. Foo gisee rek da nga koy poñe, xam nga ne ko yow lépp yaa ma ko yóbbee. Bu ko defee nag moom it muy jéem a indi ay lay ne la nag lii moom sëñ bi moom defuma ko. Mais ko kon bis la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Suñ borom ci alquran wax na ci, wax na da ko da giñ na ci sax nag bis boobu, xam ne suñ lu rëy la daal. Laa uqsimu bi yawmi alqiyama wax na ko. Ñi nga xam ne bayuñ ko xel itam fi ne ni ci suñ borom waxee day wane ne ñoom xamuñu li ñuy woyofal daal. Alaa yazunnu ulaika annahum mabuthuna li yawmin azim, yawmin azim. Suñ borom lu mu wax ne rëy na rek loolu rëy na. Waaw, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamina. Mi ngoog ayaxsabu linsaanu an lan najmaa idaamahu. Waaw, wax na ay mandargaam, wax na ci léeg-léeg mu am saar yoo xam ne daanaka lépp ci yowmal xiyaam nag lay wax. Boo gisee ida samaau nshaqat ni muy leerale, xam nga yowmal xiyaam moom daa am lu koy jiitu, daa am lu koy jiitu loo xam ni mooy njëkk a am lu mel ne tey même adduna si rek mooy njëkk a jeex, faaw dund gi jeex, faaw dund gi jeex ñu doog a dem yowmal xiyaam. Moo tax borom xam-xam yi dañuy teqale ñaar, dañuy teqale ñaar. Mooy li suñ borom wax ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi illa man sha Allah thumma nufixa fihi uxra. Nafxa bu njëkk bi ci la adduna bi jeexe, nga xam ne waxuma la adduna bi waaye waa barsaq sax ñoom ñëpp ñi nekk fii ci adduna ak ñi nekk barsaq ñëpp ay fay ñëpp foofu kullu man alayha fanin, loolu ñëpp lay lamboo. Waaw, fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi, ñëpp la adduna bi ak barsaq lépp ay faatu, lépp ay gémm. Maanaam buñ nekkut dee ba am yëgatuñu it day mel ne comme garab gi rek subaat la ñu ne, boo xam ne fii subaat, subaat maanaam li ñuy wax subaat mooy sukkoon taam boo xam ne kenn du yëngu diir bu yàgg yàgg yàgg, boo xam ne suñu borom moom waxuma dara ay malaayka yi sax dañuy dee. Xam man fi samawaati moom ñëpp ci duggoom, fa sa'iqa man fi samawaati wa fi l-ardi. Xam nga bari na ay ahadis ak yuy nettali ne malakul mawti sax moom it day faatu, suñu borom da koy faatloo ñëpp. Bu faatlee ba àgg, bu faatee ba àgg mu ne ko ku ci des, mu ne ko Jibril ak Israfil ak waa xamalatul ars, mu ne ko faatal Jibril, faatal Jibril ak Israfil, faat leen. Bu leen faatee mu ne ko ku ci des, mu ne ko xamalatul ars, malayka yéenu ars, mu ne ko faat leen. Léegi nag nee nañ bu ci jógee nag day ñëw tiit lool, jàq lool, ndax xam na ne moo ci des, moom rek moo deewagut. Suñu borom ne ko deel, mu daal di dee. Foofu nag dara dootu amati moom. Foofu mooy nafxal ula, loolu la, foofu la nga xam ne li nekk ci adduna bi ak li nekk barsax ñëpp ay faatoon. Su ko defee nag suñu borom nag foofu nag lay waxee li manil mulkul yawma, Ñi daa woote ay buur ak ñi naa Yàlla amut ak ñoom ñëpp foofu, maanaam sunu borom da leen di laaj: waaw, yéen ñu lay wax ne ay buur ngeen ak ay président nangam nangam, ana ngeen, ana ngeen tey? Kenn du wuyu. Lillahi alwahidi alqahar. Moom mu tontu boobu. Su ko defee nag beneen nafxa bi ñëw nag, summa nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyamun yanduruna. Nafxu boobu nag moo leen tuddee xasr. Xasr boobu nag boo seetloo ci alxuraan kenn génnu ci, maanaam alxuraan ni mu ko waxee day mel ne lépp la ñuy xasru fi ne, mboolem li ne fii rek danañ dem foofee. Xeeti garab yeeg njanaaw yeeg lépp, ñëpp la Yàlla dajale foofee, du bàyyi kenn. Loolu bari na aaya yu koy tegtale. Ci misaal, gis nañ sun borom lu wax ne fa wa rabbika la naxshurannahum washayatin, seytaan yi duñ ci génn, ñoom ñëpp Yàlla dajale waat. Summa la nuxdirannahum xawla jahannama jisiya, jusiya la ñuy jàng. Wa idal wuxuusu xushirat, gis nañ ko ci alxuraan, maanaam ñeena njaay àll yeeg ñëpp. Ñun loolu xam nga nun noo leen wayfal ni, waaye ñoom it ay umamun amthaalukum, loolu suñu borom wax, dégg nga. Ba ci ji wa yawma nusayyirul jibaala wa tara larda barizatan wa xasharnaahum falam nuxaadir minhum ahadan. Waaw, wa yawma naxsuru almuttaqina ila rahmani wafdan wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirdan wa tayra mahshuratan kullun lahu abwaab. Masalan boo gisee dara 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 da Yàlla bàyyiwul, picc yeeg montagne yeeg suuf seeg lépp ñooy mase ci xasru boobee dajewaat foofee ci sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax nag bis la boo xam ne moom ku la ko woyofalal rek benn xamul moom foofa, wala boog li Sëñ Abdu Xudoos daa wax nara laa indil jafe-jafe foofee, nara laa xañ aljana. Sëñ Abdu Xudoos daan wax ne aljana ku la ko woyofalal ci ne moom loo def dugg ci ak yu demee noonu, nee na kooku nara la ko xañ, nara laa tee dugg foofee. Moo tax bu mat a bàyyi xel la te mata ko fuglu, ndax moom daa woyofu, dara woyofu ci daal. Suñ borom ci ay yu bare bari wax na ci bali saatu maw'iduhum, tëkku na ay nit léeg-léeg mu tëkku wax ne bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Waaw, léeg-léeg mu ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adaba Allahi shadid. Mooy bis la boo xam ni nit ki sax doomam, waaw, maanaam doomam ji ko gën a jege ji muy nàmpal, maanaam du ko talati, du ko tal, du ko bàyyi xel, moo dénk wi ci wetam lay yemale, ndax maanaam moom boppam mu koy yitt, moom loo koy téye. Xam nga yow boo dekkee nekk ci beneen bërëb ak yeneen i mbindeef yi, malaaka ak yëf, loolu da ngay daal di amaat beneen yitte moom bu dul moom yi ñu xalaat ni moom. Moo tax wa tara naasa sukaara, ne nit ñi boo leen gisee yow na xam day mel ne dañoo màndi ngir kenn ku ne jeng-jeng, ndax kenn ku kenn du ànd ak sago moom, kenn ku ne maanaam dafay jaaxle, tiit, am jafe-jafe bu mat jafe-jafe itam. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, kenn ku ne am problème bu la doy sëkk sëkk sëkk. Li gone yow problème bu la doy sëkk da nga koy am, maanaam da ngay am yow lu la doy sëkk loo xam ne moom bala nga caa jàll, bala ngaa jéem a lijjanti keneen, da ngaa lijjanti sa bopp ba noppi. Mi ngoog ñaara fay am itam, wujuhun yawma idin musfiratun daxikatun mustabsira wa wujuhun yawma idin alayha gabaratun tarhaquha qatra ulaika humul kafaratul fajara. Nit ñi mucc, seen kanam leer, Yàlla dugal leen aljana muy xéewal gu dul jeex ila yawmi din, ak ñi nga xam ne nag duñ mucc te mooy nit ñi dem sawara, yal na Yàlla musal ci ñoom. Moo tax kon bis boobu sëñ bi bàyyiloo na ko xel ba tey, wax na ne yawmun yafirru xalilun min muxaalilihi yawmun tarama bihi niiraanu bi sharari Wa dalika al yawmu laa yugni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajiri. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mooy bis la boo xam ni alal ju bari jëriñu fa kenn dara dara dara, doom yu bari itam noonu. Am na ñoo xam ni masala àdduna yooyu, ni ko aaya bi waxee, zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banin wal qanaatiri muqantarati, yooyu mooy bànneexi àdduna. Am na ñoo xam ne alal seen bànneex mi ngi ci am alal ju bari, donte duñ ko jëfandikoo itam, duñ ci def dara itam, nañ ko denc rek, ñu xam ne ñoo ko moom. Am na ñoo xam ne am njaboot, njaboot gi nekk sa wet, loolu mooy seen bànneex. Yooyu yëpp nag bu faw moom doo ko talate sax moom, ndax amul lu fa njariñ. Loolu Sëñ Tuubaa wax, yawmun yafirru yawmun wa dalika al yawmu laa yughni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajiri. Kenn rek moo fa leen rek moo fa musle, mooy muxlisin lillahi, koo xam ni lam daa jëf lépp yàlla tax. Moo tax mbir yi mi ngi ci jëf te yàlla tax, def jëf te yàlla kese kese la, bañ a wut koo gis mbaa ku ko xam mbaa ku la ci sant mbaa yu demee noonu. Siwa muxlisin lillahi musdajir boole ci. Musdajir mooy koo xam ne day jàjju, léeg nga tiit dellu ci yàlla, lu baax la. Te nit yàlla yu njëkk yi sufiyanke dañ daa wax ne nit ki wërta am ayu bis goo xam ne jooyut, bu ko defee rek war naa siraat boobu. Waaye duñu wax man ay bis, waaye at jooy sax ku koy def dañ jàpp ne kii moom, dañ jàpp ne kii daa moo xol be kii xolub jigéen la yor la ñu wax. Ci moo tax nag yowmal xiyaam moom ñu bari da leen di bett. Am na ñu bari moom fi ñuy dee rek foofu la seen jafe-jafe di gën a bari moom. Ndax ku dee rek xam nga sa qiyaama, idil qiyaamatu qiyaamataan, ku dee rek bis penc taxaw na ci yow. Ñaari bis penc moo am, mooy suxraa mamaatu kulli ma insaani, noonu ko sëñ bi waxee. Bis penc bu ndaw mooy boo dee moom bis penc taxaw na, ndax yow daal di ngay xam, da nga xam foofu li nga mas a jëf lépp dañ la ko wan moom. Mboolem ba nga juddoo ba bis boobu dañ la wan image yi lépp, nga gis mboolem loo fi mas a def. Bu ko dee ñu yóbbu la bar sax nga toog fay xaar. Bu ko defee nag boo dee ku mucc lay wax de, moom xéewal yi nga fi li nga fi jiwoo nag, li nga fi daa def ci lu baax ak loolu lu ca jebbi rek lu la fekk si foofu, loo xam ne lu yàlla tax boole ci lu yàlla tax, loolee moom yooyu dana la fekk foofee. Boo fa amee doom ju lay ñaanal, gis nga Sëñ Tuubaa nett na ci Silkul Jawaahir ku ñuy wax Qulaabata, Ibnu Qulaabata yaakaar naa la wax la tudd, Ibnu Qulaabata. Nee na sëñ bi dafa wax ne dafa dem ci armeel ya, dafa gént bis boobu gis armeel yi yàlla wan ko ko rek, kenn ku ne nekk ci bàmmeelam. Mu gis ñoo xam dañuy yor leer gu bare bare bare, am ñoo xam ne dañuy yor tuuti, am ñu yor ñoo xam daanaka dañuy yor luy xuyeka, am ñoo xam ne yoruñu dara. Mu gis nag koo xam ne dafa nekk ci biir ay nit, ñëpp yor ay leer te moom yoru dara. Xam nga leeru biir googu yi ni leeru xol googu, loolu mooy mbir mi, loolu mooy wërsëg wi. Maanaam yàlla lim lay jox li ci ëpp solo mooy li ko mat a ñaan mooy loolu, leeru xol googu nga xam ne mooy leeru ngëm. Léegi nag Ibnu Xulaabata bi mu gisee waa ji moom nekk ci biir gi, moom yorul dara ci leer, moom lëndëm ka di nekk ci lëndëm ak i coono. Waa ji ne ko man day, mu laaj ko ci biir gént gi ne ko lu la indil lii ak lu tax yoroo ci li gaay yor? Mu ne ko man day am naa doom, sama doom it ku baax la, dana jaamu yàlla, waaye nag dama fàtte fi ne du ma ñaanal. Gaa yee nag ñoom seen doom nañ leen di ñaanal. Nee na bi mu xëy suba rek ci biir dëkk bi, nee na mu dem ca kër waaja laajte doomam ba gis ko, ne ko sa baaykat bi gis naa ko, waaye yow neen da nga ko gëj a ñaanal. Nee na doom ji daal di cay am lu ko metti lool, tàmbali di ko defal ay ñaan ak i sarax ak yu demoon noonu. Loolu loo ci def rek day dem ci ñoom. Waaw. Nee na waaye ab diir nag ginnaaw loolu nag mu géntaat gis armée leen nag ko yàlla wane woon rek mu wanaat ko noonu. Waa ji nekk ci biir lëndëm, waa ji nag nga xam ne moo gën a lëndëm, moom gën a leerle bërëb fa mu ne leer nañ, yor xéwal yoo xam ne nekk ci xéwal, ne ko nag maa ngi lay sant, ndax bu dul woon yow ca lee lay woy, ndax sama doom ñu waa damay fàtte. Masalan loolu yi mooy mbir mi. Mi ngoog moo tax ñi faatu di leen fàttaliku itam baax na ci. Fi ne léeg-léeg armeel, suñu armeel dama gis bu demee bay jàng, am na ñoo xam ne sax moom ci biir armeel yi nga gis seen téléphone lañ yor di connecté wu ak di yu kenn xamul, yu kenn xamul lu mu doon, ak di waxtaan ak yu kenn xamul. Am na ñoo xam ne dañ la ñaanal, waaye ñaan gi day gaaw fi ne 40 lixlaas yi ñu jàng fi daanaka buñ nee 40 lixlaas bala ñoo àggal, yow bala nga àggal benn lixlaas léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy tifli moom laajaat leneen.
Nga xam ne kii moom danga du xam nan la jànge mbir mi moom. Benn mu wax lixlaas kese nu benn, waaye bu xam daa xam ne moom daa jàppoon ne da ngay wax lixlaas lixlaas rek. Waaw, xam nga lu doy war la. Moo tax nag jéem a yittewoo sa bopp yow daal, te li ngay def Yàlla tax, te ngay jëmbat ay mbir yu baax, mooy loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko ko. Yooyu dara du ci sànq bu ko nit ñëpp maasoon xamuñu ko. Yaa am ñoo xam li ñuy def dañuy bëgg ñëpp xam ko, ñu naan moom def naa ko waaye ginnaaw xamu ko, yëgut li mu ko defal. Mi ngoog, moo tax loo mën ci lu baax rek. Wa dalika al yawmu laa yanju siwa wariin qad kaana daa tawbatin lillahi munzajiri. Nee na bis boobu kenn rek fay mucc, mooy ku sàmm. Ragal Yàlla mooy buntub yoonu suñu Borom tabaraka wa taala, waaye ragal Yàlla sàmm moo ko gën a féete kaw. Sàmm mooy bàyyi mbooleem li nga xam ne daa lënt ngir ragal la def lu lënt rek, yi nga xam ne ayuñu. Daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, kama qala alayhi salatu wasalaam. Mooy li nga xam ne xaw naa lënt wala nga am ci sikk sàkk ndax baax na ak baaxut, nga ne ko fa ñukk. Ku sàmm ci lépp, nga xam ne moom biir ak biti, mu wéet ak mu wétali ko, day sàmm. Kookee sëñ bi nee na moo fi mucc. Boole kook di tuub nag, borom tuub koo xam ne waxtu ndey tuub di dellu ci Yàlla, kooku mooy mucc ëllëg. Yawmun takunu xafaaya alqalbi zahiratan li kulli di safahin ma kulli di nazari. Bis la boo xam ni mboolem li nga daan nëbbu lépp day feeñ, li nëbbu woon ci yow lépp day feeñ. Waaw, loolu nag moo gën a doy waar moom ci mbir mi moom, ndax kenn ku ne am ngay mbir yoo xam ne li nga xam ci sa bopp fi ne nit ñi buñ ko xamoon rek kenn du la faaleete. Léegi nag bu fekkee loola moom day feeñ. Waaye nag am na benn mbir bu am solo boo xam ne yonent bi moo ko wax ci xadis, mooy daa am ñoo xam ne seen mbir suñu borom da koy lijjanti ci suuf, nga xam ne kenn du ko lijjanti, kenn du ko yëg. Am ñoo xam nag ci kaw lañ koy lijjanti, nga xam ne la ñuy teg écran yi ñëw li nga xam ñëpp ñëpp. Léegi nag lii tax sa mbir ñu lijjanti ko ci suuf mooy nga suturaal nit ñi, maanaam loo xam ci nit bul ko weer, bul nekk di nettali ak di yàq derum nit. Boo nekkee loo xam ci nit weeje ko, yàq deram, nettaliwaat ko, wax li muy def, loolu moom ëllëg yowmal xiyaam sa mbir ca kaw la ko suñu borom lijjanti. Waaw, mi ngoog, yal Yàlla musal ci loolu. Mu teg ci ne yawmun bihi yaksifu rrahmanu awrata di shirkin wa awrata di fisqin wa di gadari. Bis la boo xam ni ñi nga xam dañ daa bokkaale Yàlla ak ñi daa def ak caay-caay ak workat yi, nee na ñoo ñëpp bis boobu la leen suñu borom di wuññi seen awra, waaw, toroxal leen toroxtaange joo xam ni toroxtaange du ko féete kaw. Mu teg ci yawmun bihi yasturu rahmanu awrata di tawbin wa awrata di sidqin wa di sahaari. Bis la boo xam ni ñi nga xam ne dañ daa tuub di dellu ci Yàlla, rek ñu yëg tiitaange ci seen bopp, seen digg ak seen borom, dellu ci Yàlla, ak ñi nga xam dañoo dëggu woon, nga xam ne seen wax day dëggu, seeni jëf dëggu, ñuy def te Yàlla rek tax, te daa taxawal guddi itam di foog guddi. Mooy léeg-léeg nga am guddi yoo xam ni da nga ci naafila ci biir guddi gi, bu demee ba lépp, maanaam boo tëddee ba yeewuwaat ci biir guddi gi ci njëkk fajar ngay naafila, loolu mooy sahar, qiyaamu layli. Ñi koy def ne ñoo ñëpp Yàlla dina leen suturaal foofee, moom duñu fa am benn jafe-jafe. Yawmun yasiru jamiul xalqi qatibatan li dil jalali fa yajzil kulla fil xadari. Nee na bis la boo xam ne ñëpp dañ leen wommat ñu dem ca seen kanam borom subhanahu wa taala. Li moo xam ne yawma yaqumu naasu li rabbil alamina, bis boo xam ne ñëpp danañ taxaw fi kanam seen borom tabaraka wa taala. Yawmun taqulu jamiu rusuli wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaari min mudari. Bis la boo xam ni mboolem ñu baax ñi ak yonente yi, kenn ku ne sa bopp rek moo lay tal, ba mu des rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ne bu dul ko nag moom jafe-jafe bu rëy dana am, ndax yonente buñ dem mu ne leen man sama bopp la moo ma tal, sama bopp rek laa tal. Moo tax nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Dama bëggoon nu far jeexal bunt bi, moo tax yooyu lu ci ne mënoon nañ cee taxaw fi ne yi ma wax ne lu ci ne mënoon nañ cee taxaw bu yaatoo yaatoo yaatu, waaye dama bëgg rek nu jeexal tey bunt bi. Bu ko defee nag bunt bi ci topp buntu tasawuf la, buntu tasawuf la. Kon daal moom fi ma koy jeexale mooy moom bis yooyu, bis boobu daal bis bu wér la boo xam ne mi ngi ñëw, te kenn ku ne ci nun war na ko bàyyi xel.
Ci ay jëfam ak ay waxam. Te itam bis la boo xam ne moom du jaas, te fii li nga fay amee, fii nga koy jëfe, fii nga koy jëfe. Te lu waay def rek moom la la yàllay fay. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Loo jëf ci lu baax di nga ko gis foofee. Bu dee lum tuuti tuuti yàlla dina la ko fay, lum tuuti tuuti ci lu banit yàlla dina la ko jëflante, dana ko fay. Fa kullu ma ajrahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, mooy lépp lu waay jëf rek di nga ko gis. Beneen mbir am na ci, mooy jëmmi yii nii xuppe yi keroog waxoon naa ko, mooy Sëñ Tuubaa bi nga xam ne noonu ci lañ aj lépp, nga ne ñi gën a dal xel boo leen laajee weesu wuñ aj ko ne moom sëñ bi daal dana lijjanti lépp buñ demee. Ñooñu ak sunu classe gi ñun ñëpp war nañuy bàyyi xel lii waxi sëñ bi daal. Xam nga sëñ moom dëgg la ku yàlla may la, ndax moom ku ko sopp tamit dëgg rek wala nga aju ci moom te aju gi wér, faw nga mucc moom, loolu amul sikk. Waaye ñi ko soppi dafa am yoon wu mu leen jaarale woo xam ne mooy tax sag taxalluq wér, mooy tax sag aju wér ci moom. Yoon woowee nag mbindam lépp da ko leeral ci mbindam. Boo du mooyoom lépp mbindam nag topp nag yu kenn xamul, loolu moom ci réer nga jëm, ci jafe-jafe nga jëm. Waaw, damaa gis léegi masalan mën nañ ko misaal Cheikh Abdourahmane mu baax mi nga xam ne moom man bi ma juddoo ba léegi ci ni mu mel rek laa ko xam. Maanaam mosuma, maanaam day gën di baax, waaye maanaam mësta dellu ginnaaw, amut kenn soppi ko. Jëmm la joo xam ne masalan mosuma dem ba fekk ba gis ci moom fenn fu ñuy jëw rek, fu moom mosuma dégg maanaam mu def ko wala mu wax tudd kenn wala jëmm joo xam ne waxtu ne mi ngi ci jaamu yàlla ak lu baax. Te lépp lu Sëñ Tuubaa digle itam moom gis naa ne mi ngi koy def. Te teewul damaa gis lu mel ne xasidaam yi, am na ci xasida goo xam ne jamono yoo xam dafa wéradi, def ci xasida goo xam ne moo tax ne qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna al maasi wal hawa mutajaddidu. Qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna al maasi wal hawa mutajaddidu wa nafsu tagraqu fi ladaida kulluha yawman tasiru mararatan tustabadu. Yaa laytaha tarda xayaata taqashufin min baadu fi jannati adnin taxludu. Maanaam wax ne dig baa ngi waaj a ñëw te man maa ngi ci ay mooy yàlla rek di lëmbee, di bàggante ko dama ko ñëw. Wala hawa mutajaddidu, samay bànneex itam waxtu ne rek mi ngi da nga am nekk di yees ak yeesal, maanaam ay bànneex rek ci daan ne bànneexi bakkan. Wan nafsu tagraqu fi ladaida kulluha yawman tasiru mararatan tustabadu. Bakkan bi itam dafa lab moom ci ay bànneexam, moom bànneexi bakkan naka ci la topp, te bis dana ñëw bànneex boobu neexit yu bànneex yooyu nekkal ci moom aw naqar. Yaa laytaha tarda xayaata taqashufin min baadu fi jannati adnin taxludu. Yaa laytaha alimat bi anna saadatan abadiyatan taati bi sabrin yuhmadu. Yaa laytaha maalat ila dunya aw il uxra fa tashqa daiman aw tasaadu. Lakinaha dallat tudabdibu bayna dalika li ayin minhuma tastarshidu, laa li ayin minhuma tastarshidu. Mi nga xasida gudd la. Wal jismu fi maradin xatirin daiman aya tabiba li annahu yatajaddadu. Waaye masalan jëmm ju mel noonu nga xam ne moom jëm def na lépp li sëñ bi digle ci leen xam ci kem kattanam, teewul mu am tiitaange ci boobu. Loolu mooy murid dëgg-dëgg rek. Loolu mooy murid dëgg, loolu naturel la, du cee génne sëñ bi daa def loo xam ne, waaye loolu mooy li naturel ci murid. Murid yu njëkk itam ci loolu lañ nekkoon. Fi ne Cheikh Abdou Khoudoss mën naa jox misaal. Cheikh Abdou Khoudoss moom ci mujj ma gis képp ko koy aji, ku koy tàggu di aji màkk, da lay wax ne boo demee nag moo fa ñaanal magfiratan wa rahma. Sëñ Modou Gueye mi dana may nettali ne bi mu ko mujjee gis siyaar ko, da ko wax ne na nga dem bayti nga siyaar ko. Ba mu fa demee nag ba ñëw, mu ne ko foofee de boo ma fa déggee nag ma fa ñaanal magfiratan wa rahma, njéggalu yàlla ak yërmaanem. Te moom gisee na ak sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ko yar duy doom borom Daaru moo te diirub dundam gépp moom it ci sellate lañ ko xam nga dem. Maanaam ñooñu bu seen xel dalut, maanaam yow mi nga xam ne defoo dara moom, yow du tàmbalee goo, yow sa xel bëgg a dal dal goo xam ni loolu xam nga ay caaxaan la, ndax sa bopp la daal. Yàlla musal ci loolu. Moo tax kon noo ngi taxaw foofu bu amee benn laaj wala ñaar. Sëñ Mbay Jaxate wax na bayit yoo xam ne naa ko wax lu bari, mel ne wax naa ko fii sax ay yoon. Dafa ne damaa dem fi ay sëg, ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam. Ma xam nag ne koo xam ne lii dig mu jëm, bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram. Waaw, jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ña booleeg tàyyeel ak ngëmeen ak ngëlëm. Lu nit def, lu nit fab di yóbbaale bàmmeel la koy fajal lor, lu dul loola faj ci loram. Wax na ci bërëb yu bare bari, moom sëñ Bay Jaxate wax na wax yu mel noonu yu bare bari ci ay bërëb yu bare. Man na tax foofu ñaan Yàlla defal na tawfeex bis boobu daal, bu nu fa àggee Yàlla taseeg sëriñ bi te nekkoon ci lu mu gërëm, te nekk ci loo xam ne moom buñ fa am benn jafe-jafe daal. Yàlla dimbali foofee daal, daraja Sëñ Tuubaa.